Jug tey fàttali waat, tey soññewaat sunu maam ju baax a baaxe, Maam Amar Njaay dem na. Ma jug tey fàttali waat, ooy, tey soññewaat sunu góor gu baax a baaxe, Maam Amar Njaay dem na. Bakkan dafay xëy nu xureet ak lum la fekk ngay mébét, moo xam mu jag mbaate jagul, Yàlla dogal ba noppi na. Sunu maam jooje, Maam Amar Njaayo, Maam Amar Njaayo yi mooy baayu Sëriñ Medune, baayu Sëriñ Gumba. Ñi tooge ñoo di doon nay Maam Amar Njaay, xalifa baange Sëriñ Ase Omar Kane, waaw, moom de mooy xalifa Maam Amar Njaay yow.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على ثمرة الكونين سيد الجن والبشر مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal ak li ko wër yépp, ñu ngi leen di nuyu fii ci kër Cheikh Alxaaji Ahmadou Barro Ndiéguène, tabarakallahu, ci fi ñuy tuddee résidence. Di leen ziyaare itam, di leen baalu xaq, di leen ndokkeel itam ci weer wu tedd wii nga xamante bi ne moom la ñu nekk di waajal guddi gi nga xamante bii ne sallallahu alayhi wa sallam ci la gane àddina. Di ñaan Yàlla, tabarakallahu, Yàlla may ñu ñu dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla itam réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaan Yàlla itam xalif généraux yi Yàlla na Yàlla bàyyi leen fi. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbas mii nga xam ne moo nekk ci àdduna, Yàlla na ko fi Yàlla jële bi jaay Mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. A tey nag jotaay bii, bu ngeen déggee kàddu yooyu, kooku doon yëkkati ay woy, maamam la ñu fas yéene waxtaane. Maamam mooy kan? Maamam mooy Maam Amar Ndiaye. Maam Amar Ndiaye nag, suñu ko waxee, xel yépp dellu Tëngéej, waaye xel yépp dellu kër Maam El Hadj Ahmadou Barro. Maam Amar Ndiaye, bu ñu ko waxee tamit, sa xel dem ci Cheikh El Hadj Ahmad Baro, ndax tabarakallahu, ku nekk xam na diggam ak moom, dinañ ci dugg. Waaye ngeen xam ni teewaay bi xalifa bi toog na di As Omar Kane Ndiaye, El Hadj As Omar Kane Ndiaye, di ki nga xamante bi ne tey askanu Njaayeen moom moo ci mag, Yàlla na ko fi Yàlla dolle bàyyi te saxal ko. Toog naag rakkam yépp nag, sunu baay Abdoulaye Guèye Ndiaye mu ngi fi toog, ànd ak rakkam ak jigéenam, incha Allahu dinañ ci dugg. Su ko defee, lii li waral ñu def ko mooy ñun sunu maam Cheikh El Hadj Ahmadou Barro, te sëtam toog na le di sunu baay Cheikh Kandji Njëgeen, ñëw teewal Serigne Muniru, ñëw teewal askanu Njëgëneen yépp, tabarakallahu, diggante Njaayeen ak Njëgëneen ci gàmmu gii nga xam ne ci la ñuy waajal, tudde ko wàccaayu gàmm. Ñu fas yéene wax àdduna, fas yéene fàttali njaboot yi kan mooy Maam Amar Ndiaye, kan mooy Cheikh El Hadj Amadou Baro ak seen ànd bu rafet bi. Loolu daal moo waral jotaay bii ñu daje fii ci résidence Cheikh El Hadj Amadou Barro Ndiéguène, fas yéene ko waxtaane, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ak alhamdulillahi rabbil alamin, yeesalaat, fàttali xale yi, xamal ñi xamul woon kan mooy ñaari góor Yàlla yooyu, tabarakallahu. Kon su ko defee, pour bañ a guddal, damay jël kàddu gi rek, incha Allahu, jébbal ko Al Muaz, tabarakallahu, Ndiaye, di sëtu Maam Amar Ndiaye, mu présenté leen assistance bi, wax leen njaboot gi fi nekk. Yàlla nañu Yàlla nangul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا شيخنا أحمد التجاني الشريف رضي الله عنه.
Wa radiyallahu an jamii almuminin. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi door suñuy kàddu, mu nekk kàddu sant ak kàddu ngërëm ak kàddu ziyaara, di ko jëmale ci xalifatul aam, muy alxalifa Muhammadul Muniru Njegéen, ak mbooleem ay rakkam, di ñaan Yàlla, Yàlla gën ko fee saxal, Yàlla yokk ko wér. Di ziyaara tamit bu baax a baax rakkam yu baax yi nga xamante ni tey ñooñu fas yéene gunge ci jataay bii, di ci jiital Cheikh Kanji Njegéen, mu teewal ko fi, teewal njaboot gi yëpp. Teg ci tamit rakkam Ahmad Sall Njegéen, di ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla defal leen sutura ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag jotaay bi li ko waral, Cheikh Ahmed Sall wax na ko léegi, muy fas yéene wax jaar-jaaru suñu maam Alaaji Amar Ndiaye, fi mu jaar ak Alaaji Ahmad Baro ba yegsi tey fii ñu yegsi, ba Yàlla dogal tey jii tey ñu am jataay bii, fas yéene waxtaane diggante mag ñooñu. Yàlla dogal ñu ànd ak njaboot gi yëpp ci ndigalu suñu xalifa, di suñu wayjur, suñu papa. Njaboote tey jii tey famille bi yëpp, tey di famille Amar Ndiaye yëpp, tey Yàlla dogal tey mu nekk tey ci bopp bi, muy suñu papa Alaaji As Omar Kan Ndiaye, moo toog nii ci sama càmmoñ nii. Yàlla def tey jii moom la Yàlla wërsëgale tey mu nekk fi jiite njaboot gi. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla dolli ko wér, Yàlla gën koo dëgëral ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu fegg ci rakkam muy suñu papa Ablaye Gueye Ndiaye, moo toog nii ci wetam, ci càmmoñam, moom tamit mu nekk loxo ndeyjooram, nekkal ko fi ci biir ak ci biti. Lépp loo xamante ni lu ñu war a dox la, lu ñu war a wax, lu ñu war a lijjanti, moom la ko teg ci loxoom. Fa tabarakallahu, mu nekk ci tamit, nekk ko nekkin wu rafet, di ko ñaanal Yàlla tamit, Yàlla yokk suturaam. Ñu teg ci suñu papa Mouhamad Sakhir Njegéen Ndiaye, moo nekk nii ci wetam, moom tamit moom rakk la ci moom, rakk la ci wayjur yi. Ñoom la Yàlla dogal tey jii tey ñu nekk tey ci bopp famille bi. Di ci teg tamit suñu bàjjen Binta Ndiaye, mi ngi nii nekk sama ndeyjoor, moom tamit fa tabarakallahu tey ci bàjjen yi ñu fi dese, ci mag ñi ñu fi dese tey moom la ci wàllu jigéen ñi, mi ngi nii toog, ak suñu bàjjen Njóob Ndiaye, mi ngi nii toog tamit ci wetam, moo nekk nii. Waaw, ak suñu mag, suñu rakk wala suñu mag, xam naa ne xadimaa ko mag moom, mi ngi ne la toog, suñu mag, waaw, muy Xadimaane Ndiaye, mi ngi nii toog, di doom ci suñu papa As Omar Kan Ndiaye mii. Waaw, ak suñu jigéen ba di Astu Faal tamit mi ngi nii toog, ak jarbaat yeeg rakk yi ñu ngi nii. Ku demee ni suñu mag Abdou Sarr mi ngi fi, moom tamit sët la, mi ngi fi. Suñu mag Ablaye Gueye Ndiaye Maxtaar mi ngi fi. Beneen mag bu ñuy wax tamit Ablaye Ndiaye Habib mi ngi fi. Suñu magit Babacar Habib mi ngi fi. Yàlla dogal na tamit suñu doom bu ñuy wax Cissé Ndiaye mi ngi fi. Yàlla dogal na tamit Abdoul Aziz Ndiaye di suñu rak te moom itam moom mi ngi fi, di doom ci Alaaj Babacar. Ñooñu tey ñoo gunge njaboot gi, gunge suñu papa As Omar Kane. Ñu fas yéene koo gunge tey ci waxtaan wi nga xamante ni moom la fas yéene waxtaani suñu maam. Waaw, ci teewaayu al imam Doudou Gaye, nekk notable ci dëkk bi, nekk it imam ci jàkka ji nga xamante ni moom la ñu feggu nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi xam ne ñoo teew ci barab bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, di jiital suñu nuyoo xalifa bi di Alhaji Muniru Njëgën, di ko ziar, di nuyu tamit ay rakkam, muy sëñ Siise Njëgën, imam Asbo Njëgën ak yeneen rakk yi xam ne ñoo topp ci seen ginnaaw.
Bàyyiwuñ ci kenn. Di sant tamit suñu njabootu bopp, di njabootu Amar Ndiaye gi xam ni tey ñoom la waa njabootu Alaaji Ahmadu Baro Njëgën defal teraanga ju mel nii, yëkkati bis bi jagle leen ko. Di sant suñu njabootu bopp, ndax boo amee njaboot ñu ànd ak yow, déggal la, boo jógee ñu topp la, loo leen digal ñu def, loo leen tere ñu bàyyi. War nga leen ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan, yàggal seen taxawaay, yokk seen wërsëg. Man day sant naa leen bu baax a baax a baax la, ndax njabootu Amar Ndiaye gii xam ne ñoo fi nekk, muy jigéen ñi, muy góor ñi, benn lañu. Li ko dalee ci xale yu tuuti yi ba ci mag ñi, bu kenn jógee ñëpp jàpp ci. Bu dee bànneex la, ñoo koy bokk, bu dee naqar la, ñoo koy bokk. Kon nag du ma def lu di ñaan ci Yàlla, Yàlla mi xam ni moo mën a sàmm jaam, yal na Yàlla sàmm njabootu Amar Ndiaye gi yëpp, léegi Seydina Mohamed. Di rafetlu nag lii xam ni moom la njabootu Alaaji Amadu Baro Njëgën defal njabootu Amar Ndiaye. Lii mënoon na leen cee bañ a fekk, waaye xam lu baax, xam lu war, def ko day yokk sax mbaax rek. Loolu la njabootu Alaaji Amadu Baro Njëgën def, ñu bëgg ci lool, sant ci lool. Lii xam ne nag tey jii moom lañu nar a waxtaanee, muy suñu maam Amar Ndiaye. Loolu suñu famille bi dañoo am porte parole. Porte parole boobu nag Alaaji Ablaye Gueye Ndiaye mii di sama rakk, di ko ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla guddal fanam, ndax taxaw na ma ci biir, taxaw na ma ci biti. Nekkuma fi, maa nga Njaareem, waaye lépp loo xam ni am na ci njaboot gi, su ma ko yëgalee, la ma ko ca wax ak leneen lu rafet lu ma ko ca waxul sax, dina ko dox, dina ko wax. Kon nag dama ñaan Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla yàggal taxawaayam. Waaw, di sant nag bu baax tamit suñu mag ju jigéen ji xam ni moom lañ fi dese, mu féete nekk suñu yaay, muy Binta Njaay, di sama mag, di suñu mag sax laay wax, ñii mu nekk tamit seen yaay, ñii mu nekk seen maam. Di ñaan ci Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam, yàggal taxawaayam, moom ak rakkam ji xam ne moom la àndal, muy Njóob, Njóob Fall, di seen ànd boo xam ni ànd mag ak rakk la goo xam ni yàgg na, te ba fii ñu toog, foo gis Binta Njaay, bu dee xew-xew, boo xoolee di nga yem ci Njóob Fall, muy wëlëre woo xam ni nekk ci biir njaboot gi. Ma kontaan ci lool. Moom lay jébbal kàddu gi, mu wax ci suñu maam Amar Ndiaye, li xam ni moom la ci mën a sànni, mu sànni ko ci, ak sama jeneen rakk ji muy Alaaji Moodu Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi sant Yàlla, di sant waajur yi, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dolli seen leer. Bi ci des, nuy sant njabootu Alaaji Amadou Baro bi nga xam ni moom la sunu maam àndaloon ba indi ñu fii. Di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, ànd bi Yàlla na ko Yàlla saxal. Di sant ki nga xam ni it moom la Yàlla def tey mu nekk fi xalifa Alaaji Amadou Baro, di Sëriñ Muniiru Njëgën. Ñu di koy ñaanal Yàlla, yen bi Yàlla na woyof toll ci kaw ci boppam. Waaw, ndax kilifa gu baax la, kilifa gu woyof la, kilifa la goo xam ni li ko Yàlla yen bi mu ko koy yen, yenub mag ñi, ku ko yen ndaw dina diis lool, Waaye nag Yàlla moo koy taawul boppam. Koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di sant As Omar Kane, imaam As Omar Kane mii nga xam ni tey moom la Yàlla jiital ci famille Amar Ndiaye. Tey jii moom moo fi Amar Ndiaye. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi. Et lii nga xam ni it Yàlla def na mu tege ci kaw boppam it, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam. Di sant, comme ni ñu ko waxee rek, Binta Ndoye Ndiaye mii nga xam ni tey moo fi sunu ndey, ñun ñëpp tey moo fi sunu yaay, sunu mag la, waaye it dafa taxaw sunu palaasu yaay. Te it rôle bi yaay yi war a jouer ci doom, Yàlla dimbali na ko ba mi ngi koy def ci nun. Kon asalaamaaleykum. Xam naa diggante maam Amar Ndiaye ak Alaaji Amadou Baro Njegen. Alaaji Amadou Baro dafa am fu mu jóge woon, mu amit lu ko taxoon a jóg, mu ne ca loola ba Yàlla indi ko mu jóge Saalum ñëw ba Tëngéej. Bi mu nekkee Tëngéej, fekk na sunu maam mi ngi woon foofu Caaroy, Amar Ndiaye. Caaroy googu mu newoon foofal moo doonoon dëkkuwaay ya, waaye tool ya buun la woon, ndax liggéeykat la woon. Waaye ma nga soqi ko nag Njarno, foofa la jóge woon ñëw Tëngéej. Yàlla dimbali ko bi mu nekkee foofu Caaroy, la ko boole ak Alaaji Amat Baro, moom mosu koo wax Alaaji Amat Baro, mosu ko koo wax, ndax dafa nekkoon ci tefes gi ànd ak benn rakkam. Ba ñu ñëwee, am na lu ko fekk fa mu nekk mook rakk ja, ne ko kii day dem, yow nag fi ngay des. Waaye li tax nga fiy des, dafa am liggéey boo xam ni danga koo war a liggéey, te ki nga ko war a àndal liggéey ko, daa di koy wax màndarga ya ak melokaan ya yépp, ne ko boo ko gisee fu mu jëm rekk àndal ak moom. Mu nekk foofu di dox di seet li muy seet. Waaye ba mu Yàlla defee Tëngéej mu gis Alaaji Amadou Baro, ba mu ko gisee rek la xam ni kii lañ ko tegtaloon. Ba mu xamee ni kii lañ ko tegtaloon, mu daal di dem fekki ko, di seq ak moom, di ko seeti, di seq ak moom ay teraanga. Demoon na ba nag yi mu yoroon, ndax moom woomaloon na, Yàlla dafa defoon mu nekk woomal, am nay tool yu rëy, am nay nag, am nay xar, am na lépp, Yàlla defaloon na ko. Demoon na ba këram, njaboot ga, am na ñaari nag yoo xam ni dafa tëkku njabootam yépp, ne nag yii ku ci naan fepp soow dinaa ko digaaleeg yow zaahir ak baatin, ndax nag yi Alaaj Amat Baro njabootam rek ñoom laa ko, ñoo tax ma bàyyi ko fi. Nag yooya kenn daawu ko rat di ci naan, suñ ko rattaan rek da koy yóbbul Alaaj Amat Baro. Ñu nekk, nekk, nekk ba Yàlla def Alaaj Amat Baro, Chérif Sidi Mohamed tegtal ko jànqeen gii di Thiès, mu war fee ñëw. Ba mu feree ñëw, ba mu ko waxee Maam Amar Ndiaye, Maam Amar Ndiaye waxu ko dara, dafa dellu këram. Ba mu delloo këram, dafa dajale njaboot ga yépp, ne leen dama bëgg, damay dem ànd ak Alaaj Amat Baro, mais dama bëgg képp koo xam ni nangu ngaa ànd ak man nga ñëw nu dem. Koo xam ni nanguwuloo ànd ak man it, jéggal naa la, ngeen toog. Ca la toj famille am xar ko, ña nanguwul a ñëw des fa. Waaye Yàlla def na ay soxnaam nangu nañoo ñëw ak ay doomam. Mu daal di jël nag ya xar ko, séddale ko, Wàcc fa genn wàll ga, yóbbaale genn wàll ga. Sàq ba mu kii woon, dañ koo def ci ay saaku, séddale ko, bàyyi fa lenn la, yóbbaale lenn la, ñu jël ko teg ko ci kii bi. Alaaj Amar Boroy dem, mu daal di dem ànd ak moom. Ba mu àndee ak moom it, ñu daal di Yàlla def nu ñëw Thiès. Bi nu ñëwee Thiès it, Ngent gi lañ nekkoon. Bi ñu nekkee Ngent, fa la ñu nekk ba Yàlla def tubaab bi moo tax ñu jóge fa ñëw dëkk si fii. Dëkk bi fii am na yu bari yu ci am ci diggante bi yoo xam ni xew na ci, ndax tëbuñu tëb rek dëkk fii, làmbatu nañ, seet nañu làmb ba egsi fii soog a daj liñ doon wër. Bi ñu ñëwee fii itam nekk fi, Maam Amar Ndiaye, Yàlla dimbali na ko ba la mu bàyyi woon fële, demaatoon na fii ba fàggu ko ci ay suuf, ndax amoon na njaboot, te bu jëkk ku am njaboot gu góor rek am nga doole. Yàlla dimbali woon na ko mu am njaboot yu góor yu xaw a kii takku. Gor na lu bari fii ci dëkk bi ci Thiès. Bari woon na fi ay suuf lool fii ak ci àll bi fii yépp amoon na fi ay suuf. Waaw, xam nga Yàlla dafa def bi ñu ñëwee ba dëkk si fii ba nga xam ni nag samp nañu néeg yi. Li nu nettali, nee nañu bi ñuy samp néeg yi fii, ba ñu sampee néeg Alaaji Amadou Baro, dañoo samp néeg Maam Amar Ndiaye. Ñu samp néeg Maam Aminta Fay mi nga xam moo doon soxna Alaaji Amad Baro, samp néeg benn soxna Maam Amar Ndiaye di tudd Goliwaat. Fekk booba moom amoon na beneen soxna, ñu sampaat néegu soxna soosa mu tudd Awa Diop. Ñu daal di dëkk. Bi ñu nekkee nag, comme Yàlla dafa defoon mu jaboot, moo taxoon te nangoo liggéey, moo taxoon mu mën a gor lu bari ci Thiès fii ba ginnaaw Medina Fall yépp suñuy tool la woon. Fii càlle gi fii ba Daabaay sunuy tool la. Péchine fii lépp sunuy tool la woon. Parce que dafa amoon boo jëkk boo amee njaboot gu góor rek daanaka am nga doole. Booba Alaaji Amat Baro jabootagul, ay doom yu jigéen la amoon ñaar, moom lay ndaale fii, ñaari doom yu jigéen. Maam Amar Ndiaye jàngul woon, da daan liggéey, waaye daanaka liggéeyam yépp, daanaka lépp lu mu ci jële ci samp bii la ko def, sampub Njegeneen bii. Ndax du woon ku jógoon di wuti dara, ndax bu doon jóg wuti fa mu newoon am na fa lépp, waaye li mu doon topp ñu tegtal ko ko lépp diine la. Te diine jooja fiñ ko ko tegtalee, bi mu gisee Alaaji Amadou Baro, xam na ni lañ ko tegtaloon mi ngi nii. Moo tax dundam yépp daf koo jël sacrifier ko, parce que fi mu tàmbalee, fi nga demee toj sa kër xar ko, teqale say njaboot, foofu la tàmbalee. Waaye loola bu ci amul woon benn tegtal du ko def. Waaye nag bu dee da ngaa am tegtal, am mission boo xam ni moo la tax a jóg, ca mission ba rek ngay nekk. Mission Maam Amar Ndiaye moo doonoon sampub Alaaji Amadou Baro bii. Moom xamoon na ko avant muy ànd ak moom, xam na ko, di ko wër ba gis ko. Ba mu ko gisee la xam ni kii la. Moo tax seetul woon fu ñu jëm ak lu ñuy defee yooyu, xoolu ko. Fu mu masa ne daal, Yàlla dimbali woon na ko ba liggéeykat la woon, amoon na wërsëg, amoon na ay nag, ay xar, ay lu ne, ami suuf, waaye lépp itam ci service su kër gi rek la ko defoon. Maanaam samp bi, parce que samp boo gis mu taxaw, samp boo gis mu taxaw, am na koo xam ni dafa yoroon téereem di samp diine ji, waaye am na ñoo xam dañoo yoroon seen wërsëg ak seen doole di ko ca def pour diine ji mën a taxaw. Su ma ko mënee misaal daal, ni Ababacar ànde woon ak yonent Yàlla Muhammad, noonu la Amar Ndiaye ànde woon ak Alaaji Amadou Baro. Ah waaw, Cheikh Ibra Fall noonu la ànde woon ak Sëñ Touba. C'est que ñun Yàlla dafa def Ci famille bi discipline boo xam ni wax dara ci sunu bopp sax danoo jafe. Loolu dafa xaw a jafe ci famille bi, loolu Yàlla daf ko ci def. Tey jii boo demoon tey, nun tey bu nu waa Njëgëneen sàggane woon, duñ leen wax dara, duñ leen wax dara. Tey jii boo demoon famille Cheikh Ibra Fall, bu leen ko sant Mbàkke bëggoon a def yenn yi, dañuy taxaw ne leen ginna bu dul woon nun du doon yéen. Fall loolu lay wax Mbàkke bon. Ñun duñu façon boobu, dañu discipliné, topp ci seen ginnaaw. Xamuñu lu nu neex, xamuñu lu nu naqari, wutuñu it benn cër. Li nuy def daal dañ caa nekk ndax mag ña ñoo ca newoon, na ko mag ña doon defee manewuñu ko noonu, waaye xam nañ ne daal nun yëg nañ ni, xam nañ ni njiglaay lañu ci biir Njëgëneen. Pape Alaaji Moon Njëgën fii la ganee àddina, Thiès. Ba ñuy ànd di dem boobu moom ganeegul àddina, fii la ganee àddina. Moo tax lu ci bari moom it dañ ko ko nettali. Nun sunu papa fekk na lépp. Ba ñuy ñëw, sunu baay ak baay Gumba magam ak baay Moussa Ndiaye, ñoom ñëpp ña nga woon ca ànd ba. Ay doomi Amar Ndiaye lañ. Fekk na boobu Alaaji Amat Baro ñaari doomi jigéen la yor. Pape Alaaji mii moom fii la ganee àddina, Thiès gii. Bi muy gane àddina, bi muy laata kii, fekk na Maam Amar Ndiaye dafa teel a dem, teel naa dem. Bi mu demee it, njaboot gi mu fi bàyyi woon, Alaaji Amat Baro la leen bàyyee, ñu nekk ay doomam. Ñooñu ñu ci ëpp ñu ngi ñu suul fii ci ginnaaw jàkk ji fii. Moom Maam Amar Ndiaye it ñu ngi ñu suul fii ci jàkk ji fii ci ginnaaw. Waaw, njàngat bi ma ci mën a xam mooy ànd la boo xam ni Yàlla moo ko def. Yàlla wutante wuñu, Yàlla moo ko def. Bi ko Yàlla defee nag, ku ci ne da ngaa amoon rôle booy joué. Alaaji Amat Baro ba muy jóg, damay excuser wu ci baat bi, bu jëkk ku tëwul doo dem, da ngay të dem. Bu jëkk ku tàggoo doo dem. Alaaji Amat Baro dafa jóge Saalum dem, xam la ko tax a jóg, xam fa mu bokk. Ba mu demee ba mu yàgg, mooy dajale fii mbooloo di yóbbu Saalum. Kon lam fa bàyyi woon da leen a yokk, waaye lam fa yow, lam fa indi nekku fa woon. Kon ca jóg booba ca la jóge, xam li ko yëkkati mu kii. Maam Amar Ndiaye noonu la def fa mu jóge ñëw ba bi mu gisee, ndax la mu xamoon ay bokkam xamuñu ko, la waxoon ak moom ay bokkam waxul ak ay bokkam, moom la waxaloon. Ba mu ko waxee it, la mu wax ak moom ca loola rek la nekkoon. Moo tax ànd bi ñun amuñu ci lu nu, daanaka amuñu ci lu nu naqari wala dara. Ñoom teraanga buñ ñu defal rek, ñun day rëy ci ñun sax, ndax day fekk séentuwuñ ci woon dara. Mission la, mission la, ànd la boo xam ne yaakaar nañ ni tant que ñi ngi ànd dañuy jëm kanam rek. Suñ demoon ba àndatuñu rek, xamal ne yàqu-yàqu am na. Waaw, kon ànd boobu dafa nekk ànd boo xam ni Yàlla moo ko doxale noonu. Buy defar mbir, day seet ña ko mën a defar, mu boole leen ñu ànd pour defar loola. Ñun buñ fi toogoon defuñu dara, defuñu dara it, nan fi toog rek ànd ak waa Njëgëneen. Loola njiglaay la ci Njëgëneen, njiglaay la ci nun. Te it dina dalal suñuy xel tant que ñi ngi leen di gis. Suñuy xel dina dal, dinañ xam ni daal wéetuñu, ndax lanu boole woon ak ñoom loola waxaguñu benn yoon wala waxaguñ ko kenn ne leen teqalikoo leen ak ñoom lanu boole woon ak ñoom. Kàddu gu mujj gi xanaa di sant Yàlla, di sant tam Ahmad Sall Njegéen mi. Waaw, ndaxte tam lii opportunité la boo xam ni noonu laajuñu ko, masuñu koo laajit, waaye ku yokkul rek yaa wàññi. Tey bi ko Yàlla defee mu yor li mu yor ci xalaat bu rafet, ci xam ni ànd bii ànd la boo xam ni àddina war nañoo xam ñii nan la ñu ànde. Waaw, nan la ñu ànde moo fàggu lu mel nii. Lu mel nii nag bi mu ko fàggoo, Ah, ñun gis nañ ci ni occasion la pour ñun, pour ñu mën a wax tuuti ci sunu maam, ndax suñu ko fàggulul woon it du nu wax dara, dañuy toog rek def nanu defoon, ndax suñu papa yi dund nañ 100 at, maam Amar Ndiaye dund na. Donc boo xoolee compagnonnage la boo xam ni ku toog booba ba nëgën yi mosoo toog di wax dara. Kon mën na noo continuer it toog ni pat rek, ànd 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 bi rek. Waaye nag bi Yàlla defee tey moom Yàlla def ko ci xelam, mu indi lu mel nii ba teg ko ci sunu loxo. Fii dafa ne woon bu ñëwee it moom yoonam nekku ci, daf koo indi rek pour nun nu waxtaan ci sunu maam. Waaye moom mu wan ni moom sax bokku ci, ñun ñoo ko forcé sax ne ko foog nga ubbi. Waaw, kon ñu ngi koy sant, ñu ngi ñaan Yàlla et lii nga xam ni tàmbali na ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk ko, Yàlla defal ko ci ndam li mu ci bëgg yépp, Yàlla def ko ci, te li mu ci bëgg it ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na doon lépp teraangay kër gi. Waaw, loolu daal lañ ci doon wax. Ah, xalifa bi it ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool. Sunu xalifa bi itam nu ngi koy ñaan Yàlla mu yàgg fi lool, ak sunu mag yi ak suñu rakk yi, e di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli jàmm. Ah, seen télévision bi itam, wax dëgg Yàlla, man de duma dara, waaye ba ngeen di tàmbali, Yàlla xam na ko, sama biir xol daan naa ci ñaan, sama biir xol fii booba day ngeen di tàmbali. Woo nga ñuy ñaanal télévision bi tam, e fa télé yépp di yegg, Yàlla yeggale ko fa, Yàlla na ko Yàlla def. Ah, te yow mii koy yorit, jiite ko it, Yàlla na la ci Yàlla defal ndam, Yàlla na la ko ci Yàlla defal. Kooku daal mooy sama kàddu mujj quoi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Nabilu mi maa ngi jël kàddu, daanaka sax mun naa ni Ablaye Gueye Ndiaye wax na lépp. Xanaa liñ ma ni jëlal kàddu rek ne ma macha Allah, li ñu waroon a wax, li ci gën a am solo yëpp wax na ko. Ma di ko ñaanal Yàlla, Yàlla ko fi Yàlla bàyyi moom ak magam yëpp, ñu yàgg ñoo jiite. May seere rek ni sunu maam Amar Ndiaye, liggéey bi nga xam ni moom la ci la nekkoon di liggéeyal Yàlla, jaare ko ci Alaaj Amat Boro, ba mu jaral ko mu bàyyi ay mbokkam, jël alalam, jëli doomam, jël xelam, jël lépp ngir li Alaaji Amadou Boro taxawal te muy Yàlla. Loolu taxaw, sunu maam nekk ci, nekk ci ba génn àdduna. Ba mu génnee àdduna it, sunu baay yi mu fi bàyyi woon, muy sunu baay Medun, baay Gumba, baay ma Xujja, baay Moussa, baay Sambaxe, loolu ci la ñu nekk ñoom it. Bi sunu maam demee, sunu baay yi de ci loolu la ñu nekk. Ndax man sama baay ne Medun wax dégg naa ko mu wax mu ni ñun de dañ daan jógee fii Thiès di dem ba Tëngéej di liggéey ci xabru Sidi Mouhamad. Ma ni ko da ngeen doon dem Tëngéej? Mu ne waaw. Ma ne ko lu ngeen doon? Mu ne dañ doon dox. Mu ne dañ daan jóge fii Thiès di dox ba Tëngéej ba dem di liggéey xabru Sidi Mouhamad. Kon kooku xam nga ni loolu dooy vraiment ku def loolu, te booba fekk li tax ñu defoon ko ngir topp rek li seen baay yi doon topp Amar Ndiaye. Ci la ñu nekk, nekk ci ba ñoom ñu jóge fi dem àjjana. Bi ñu demee, ñu bàyyi fi seen doom yi, ñoom Moussa Ndiaye, ñoom Alaaji Babacar Ndiaye, Alaaji Habib, ñoom it ci loolu rek la ñu nekkoon. Ñun ñii dañoo juddu gis leen ñu nekk ci, ba dañu yaakaar sax ni boo leen doon xool, bu ñu xool da ngay yaakaar sax ni ñun Alaaji Amar Njëgën mooy sunu papa. Yàlla xam na ni sax loolu ngay yaakaar da ngay, parce que da ngay gis sunu mag yi muy Alaaji Babacar, Alaaji Mbay, kii Alaaji Habib, maanaam ñoom du da ngay xool rek di leen xool, nga xam ne yow loolu yow ci ngay màgg, ba da ngay defe ne boo ñëwee da ngay ni loolu yow da ngay màgg rek nga ne loolu ci lay nekk. Ba ñoom it Alaaji As Umar Kan mii màgg, Ablaye Guèye mii, ñu nekk ci loolu.
Ci la ñu nekk. Maanaam li ma bëgg a wax foofu mooy ñun sunu maam la mu nekkoon, macha Allah, du pour kañ suñu bopp, mais ñun jàpp nañu ni, man de li ma jàpp nañu ni ñun li sunu maam jàppoon doon ko doxal ginnaaw digganteem ak El Hadj Amadou Boro ba mu génnee àdduna, sunu baay ci lañ nekk ba dem, sunu mag yi ci lañ nekk ba dem, ñun ñi it ci la ñu nekk. Waaw, Thiès la ñu dëkk, wante mun naa ñun Thiès gii la ñu dëkk, fi lañ juddoo. Wante tey boo ñu waxoon tey ni ñu kaay dem ci kër benn sëriñ fi yóbbu ñu fa, billaay walaay taalaay duñ la yóbbu, parce que xamuñu ko, musuñu faa teg suñu tànk. Sëriñ yi ñuy dégg Thiès yëpp, suñu tànk, ma ne sama tànk musu faa tege. Pour dire que ñun sunu maam la mu nekkoon, ñun ci la ñu nekk, te du ay caaxaan, du ay kii. Comme ni ko Ablaye Gueye wax it, buñ ko defee it seen wuñ ci dara, Yàlla xam na ko. Même seen wuñ ci kuñ ci gërëm, seen wuñ ci dara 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 dara. Dañ koy def ngir Ablaye Gueye Ndiaye mi da koy wax toujours, mu ni ñun du ñu désavouer suñu maam. Dañ koy def rek ngir ñun suñu maam loolu la toppoon, suñu baay yi loolu la ñu toppoon, suñu mag yi dañoo xàmmali ko rek gis leen ñu nekk ci loolu, ñu nit ñu leen roy ci loolu. Ku ñu ci wutuñu ci nag dara lu dul Yàlla ak yonent bi. Soxla bu ñu gërëmul sax baax na. Waaw, wasalaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant suñu ñaari waajur yi ñu fi boole, sant suñu maam yi tax ñu teg, di leen santit, di santit Alaaji Maniru, ndax lii lépp njabootam la. Ndax xalaat bi ñun dañoo topp ci ñoom, waaye xalaatuñu ko nan, dañoo fas yéene topp ci ñoom rek. Di leen ñaanal nag. Man li ma nungoo woon ci sama papa, dafa waxoon ne moom de bi mu jógee buun di daan dàqi nagam di jaay di ñëw di Tëngéej. Ba mu ñëwee fa la fekk maam Alaaji Amat Baro. Ba mu waxtaanee ak moom ba yeggal ci kàddu ci ni ngeen ko waxee, ma tënk ko. Dafa delluwaat buun batale fa boppam, dellusiwaat. Mu ne ko kon góor gi de pare ngaa? Mu ne waaw, mu ànd ak njabootam ñëw. Mu ne ko kon nag fu ñuy aw? Mu ne ko xanaa penku bi. Nee na ñu daal di aw. Nee na booba yoon woowu amul tali. Nee na dañ doon xàll rek jaar ci ñàgg bi. Nee bu ñuy xàllee di xàll ba ñëw, nee na ba agsi fii ci gendarmerie bi. Nee na ñu ñëw foofu dend fu yaa faa jow ci guy gi, booba ay guy bu kéefe na. Nee na foofu la nu fàkkoon ne fi. Ba nu fa nee ba yàgg, tubaab bi ni leen wax ji day tàngale tàngal na ma toxu dem leen. Nee na diggante foofu ak fii ak ñal la woon. Nee na nuy gor di ñëw, di gor di ñëw ba ñëw fii ci koñu kër Aziz Ndiéguène bii. Nee na fi la nu gor ab dëleñ. Maam Alaaj Baro ni ko góor gi Amar, mën naa mu ne ko tegal kii bi ca nga jal nu seet ba xam nga tomb. Nee na bi sama maam jalee ne tomb, ni ko ah góor gi, mën naa mu ne ko fii de bu nu ko sancee dina doon dëkk bi nga xam ni boo léegee lislaam lay doon ak bu jullite. Nee na sama maam Amar Ndiaye, sama papa maam Alaaji Amat Baro ni ko kon loolu lañ doon wut. Mu ne ko nan teg. Sama baay nee na ba nu tegee, nee na ñuy gor ba nu goree ba samp suñu ñaari néegi kilifa yooyu si ni ngeen ko tànkee. Nee na nag may gor. Nee na fii nu def tey armée li njëgënee nii, nee na toolu suunaam la woon. Nee na mu di ko bay suuna. Nee na bi sama maam jëkkee gaañu fi la ko denc. Sama maam Amar Ndiaye gaañ, maam Gëli Wàdd gaañu fi la ko denc. Sama maam Amar Ndiaye gaañu fi la ko denc. Sama maam Moussa Ndiaye gaañu mi ngi fii ci sëg yii. Nee na bi nga xamee ne nag denc na fi ñetti maam yooyu, nee na nag dellusi nag, nee na di bay. Nee ma Alaaj Baro ni ko ma ne damaa bëggoon fii, dama fi bëgg a def jàkka. Nee na ma ne ko taxaw. Nee daal dikk daal di tagg dugub ja, ne dugub ji mu bayoon, nee mu daal di koy taxan andi ko ci kër gi, ni ko loo ma laaj pare naa ci. Nee mu defal ci jàkk ji, ne sëg yi seen ñetti maam a ngi fi fii ci gannaaw jàkk ji. Neen moom lañ fi jëkk a denc. Sama maam nee na ma ànd ak ñoom. Ne bi ñu dikkee nag, ñoom nag danaa amoon doole, ñuy gor rek di gor fii ba taaxi kaw ba ci kër Alaaji ma fexe géey gii, Alaaji Seex Géey joxu kër ba muy wut si kayitu kër. Bi ñuy ñëw dañu koo dégg muy daw, ñu ne koo kan la, ñu ni alkaati, ñu ñëpp ni daw. Sama baay lu ngeen di daw? Ñu ne ko bàyyi kat alkaati bi day ñëw. Mu ne lu ngeen def? Ñu ne dara. Mu ne kon toog leen. Mu ne ko damaa dëkk sama kër gi ca awma kayitu kër, ca nu ni ma yaa ko moom.
Mu ne ko man de maa ko moom foofu yëpp, ba ci jàkkay taaxi kaw ji, ba ci fépp maa ko moom, waaye nag man dama dul xëccoo suuf. Mu ne ko damaa bëggoon nga jaay ma ko te defal ma kayitu kër. Mu ne ko man duma jaay suuf. Daal di fab ne Nogay, yéen da ngeen doon tabax, man duma lekk xaalis suuf, waaye daal di leen falang xaalis bi ne ko jël leen ko, muy kër googu. Léegi nag ñun suñu baay toppoon seen baay, suñu maam toppoon seen maam, ba nu ñëwee ba fii it ñoom it wax dëgg Yàlla lépp lu ñuy def it ñun seetuñu ci leen, dañoo topp ci ñoom rek nanu suñu baay santoon. Ndax sama baay dafa daan wax ni ki gën a tuut ci njëgëneen, ki fi gën a tuut bu ngeen ko gisee màggal leen ko, muy alaaj Maniru, di alaaj seen Siise, di seen As Baro, di ñëpp ku ci xew la, ku ñu ci lu ñu ci yëg, lu ñu ci man, lu ñu ci jëf, dinañ ko jëflanteeg ñoom. Nun ne wutu noonu moom wutuñu dara, di nu sant rek ci la ne li nu suñu bàyyi santoon, suñu maam sant ko suñu bàyyi, suñu bàyyi bàyyi koog ñun, ñun ci loolu la ñu nekk. Di leen sant nag, di leen ñaanal. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na sama baay bi mu defaree dëpp fii fee la ko ne ba mu bayee bay ba yàgg, mu ne maam Alaaji Baro ne ko déet góor gi taxawal, mu taxaw, mu ne ko seetal seetal ba xam. Sama maam nee na ma daal di tomb, ba mu tombee tomb ni ko ah fii de bu nu ko sancee dina doon dëkk boo xam ne bu ëllëgee dina amul mujj, dëkkub lislaam lay doon, dëkkub jullite lay doon. Maam Alaaji Baro ni ko kon loolu leen doon wut. Nee na ñu daal di commencé di gor. Kon nag yëpp nu ko ndax da ngeen nan tënk, ndax kon it dinañu mën a sori, waaye nag dañuy tënk. Nee bi ñu ko goree nag ba yeggal nag ba tënk nag ba defar nag, nee nag lañu commencé nag sama baay nag di gor rek ba daa bay gi ba fële ba ginnaaw deppo tool ba ni wax jam sama bàyyee ko moomoon. Boo ñëwee taaxi kaw, jàkkay taaxi kaw ba kër Alaaji Seex Gay joxu ba kër ma xeet gay, foofu yëpp sama baay nekk fa. Man nu doon nettali de, nanu fekke wuñ, waaye sama baay dana nettali. Kon loolu nag bu nu ko amee, ñun dañoo seetu loolu lépp, dañoo bàyyi suñu lépp topp leen, ndax ñoom nañ suñu baay bàyyal. Ndax papa Laaji sama baay nee na fii la juddoo, ñoo ko tudd, ñoo ko ngénte. Ñun ñii papa Laaji nu tudd, moo nu ngénte. Papa Laaji da daan wax ni jomb na maa def waa Njaayeen lu may dem àllaaxira di janoog seen baay di am gàcce. Ñun itam jomb na noo topp beneen sëriñ bu dul ñoom di am gàcce. Ndax Alaaji Maniroo fi ne, Alaaji Siise, sëñ As Baro. Kon nag ñu ngi sant Yàlla, may sant sama rakk ji toog, ndax Alaaji Omar mooy sama rakk, waaye Abdoulaye Guèye ak Moodu mënuma leen a fay, ndax ñoom laa dëkkaloon. Ñi As moom presque dëkku fi, ndax mu nga woon Ndakaaru. Ma dëkk ak ñoom nag, na fekk sama yaay ñoom, ñoom it ñu dina jàppale, nekk ak ñu ci nekk wu rafet. Alaaji Babacar Ndiaye ñu jur xale yii ak Alaaji Abibu Ndiaye, lu doomi nit ku baax defal nit, ñun defoon na ne ñooñu ñooy suñuy lépp. Ñoom Alaaji Babacar, Alaaji Abibu ak njabootam fi des, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ñu ngi leen di sant. Yal na leen Yàlla teral. Ma di leen ñaanal nag ci Yàlla, yéen ñi seen baay yi fi nekkoon di Alaaji Babacar, di Alaaji Abibu Ndiaye, yal na Yàlla teral leen. Ak Ablaye Gueye Ndiaye, Alaaji Omar Kan Ndiaye, As Omar Kan ba ca Papa Ndiaye ma gaañu ko ak Alaaji Asan Ndiaye, yal na Yàlla teral seen yoon. Di ñaanal nag waa dëkk bi rek ñëpp, maa ngi leen ñaan, di ñaanal dooy manu jéen mu tuddati sax Amar Sall, musuma woo mukk ca du bàjjan. Ku Maniru jur bàjjan ngay wax, ko ku sëñ Siise Njëgën jur bàjjan la may wax, ku sëñ Asbaro jur bàjjan la may wax, ku ma dajal danga mën a bàjjan, te loolu doon maa sagal rek. Kon nag yal na Yàlla sagal leen, di leen ñaanal ci Yàlla. Dëkk bii li ci kilifa yi gisoon ci avancement yi, incha Allah wax ba naa Maniru Njëgën démb, yéen day sa papa la sama bàyyi noonu, dëkk bi dëkkub julli la de, tey de nuruwaat na ko, ndax fii yëpp ku fi taxaw xam ne lislaam a ko. Kon nag yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla dolli taraanga ji, dolli mujj gi, dolli lépp.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, maa fi teewal sët yi, di sant Yàlla nag bi ñu Yàlla boolee ak ay kilifa yu baax, di ñëw fii Thiès, kër maam Alaaji Mot Njegéen, di fekk ci suñu papa As Omar Kan Ndiaye, di xalifa maam Amar Ndiaye, di kontaan lool nag, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, taxawaayam yàgg fi, mu yàgg a jiite ay rakkam, Yàlla defal ko fi taraanga bu kawe njortam. Di gërëm, di sant ci Sët yi ñëpp ñoom maa yore seen ngërëm di ko jottali waa kër gi, di feddaliwaat nag suñu laxasaay ci ëttu maam Amar Ndiéguène, ndax ñun amuñu lu dul suñu maam, mu nekk nit ku Yàlla baaxal. Di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di leen gërëm ndax suñuy waajur lañu te wax nañu lépp. Kon ñun dañuy ñëw rek pour taxawaayu sët ak kontaan, te wane na ñun kontaan nañu ci bokk gi ñu bokk ak ñoom, bi ñu Yàlla boolee ci ñoom. Alhamdulilahi rabil alamin, sant naa leen, gërëm naa leen. Sët yépp nuyu nañ leen, sant nañ leen, gërëm nañ leen. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla, di sant sama rakk yëpp, di sant Yàlla tam, di sant sama ñaari waajur laa war a jëkke sokkee tax Ablaye Ndiaye mi ak Alaaji ñoom ak ñii sama rakk yi toog. May sant bu baax ndax ñi toog samay rakk lañu ñëpp, ñoom ñëpp samay rakk lañu. Juba Fall laa tudd nag, Fall laa sant, waaye Awa Diop mi jabari Amar Ndiaye ba tax ñu toog toogaay bii, Awa Diop la jëkk a jël. Awa Diop nag dama ci boole Awa Diop, man maa sama mag ñoo nekkoon di ci bàyyi ma du maay ñii doomam sax ñii seen mag dee ñu indi ma fi, may mboot si bàyyi ma boot bàyyi bi ba bàyyi bi nelaw rek ñi bokk ndey bi Ablaye Ndiaye mi ak Mourou. May sant nag sama càmmiñ yëpp, ñu sant Ndiaye, ñu sant Njëgën xalifa boobu di sëñ Maniru Njëgën moom ñoom sama mag su ma gisee day mel ni mag, day mel ni Mbay Fall la gis. Mbay Fall laa bokkal ndey baay, waaye ñii samay rak seen sama yaay sama papa seen yaay topp si man Ablaye Ndiaye mi ak Mourou. Ci kër gi laa yor Ndiaye gi. Amar Ndiaye nag jabar ju ñaan Awa Diop mu ngi ci ginnaaw jàkka ji, moom la jël. Awa Diop moomu ma jigéen Kumba ko jur. Ma jigéen Kumba moo waree néegi paaleen wàcc néegi Jóobeen ba am fa maam Awa Diop ak maam Ngoone Lati Diop. Awa Diop mooy jur Madou Ndiaye, jur Gumba Ndiaye, jur Soxna Ndiaye mi ci jàkka ji. Madou Ndiaye dëkkandoo yi moo jur ñoom waa buun ñuy wax ak Binta Ndoye ñoo leen jur. Awa Diop la ak dëkk ak Ngoone Lati Diop ñoo jur dëkkandoo yi, ñii jur Madou ak Gumba. Kon man ci paaleen gi ci laa bokk, ci njaayeen gi laa yaroo nag, ñii ñoo ma yar. Binta mi mooy sama mag, ma di ko sant di ko gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ñu ngi nuyu waa réew mi yëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi jot ci sunu kàddu gi, moo xam ci rajo bi la wala ci écran yi nga xam ne ñoom la ñu janool. Di jëkkee ci nuyoo bi sunu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal teew ci jataay bi, ñuy njabootu maam Amar Ndiaye, te sunu xalifa bi toog ci seen kanam muy Alxaaji Omar, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, mu yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Magam ya nga xam ne ñoom la wuutu ak baayam ya nga xam ne ñoom la wuutu, la nekkoon seen yéene ci njaboot gi, Yàlla na ko Yàlla mottalee ci loxoom, te mu ànd ko ak rakkam yu tedd yi Abdoulaye ak Sëriñ Mamadou ak njaboot yi nga xam ne ñoo topp ci seen ginnaaw yépp. Di nuyu itam sunu jigéen ñu tedd ñi nga xam ne ñoo ñëw wéttalanteeg ñoom ci jataay bi. Sunu kàddu yi nag kàddu yu Sëriñ Muniiru la ak kàddu yu njabootu maam Alaaji Ahmad Baro yépp, ndax dañu wax ne ku yokkul rek yow yaa wàññi. Yàlla dogal lii bin ko xalaatee ñu waxtaan ci ak Sëriñ Muniiru, waxtaan ci ak Sëriñ Xuseynu mi nga xam ne moo yor comité d'organisation gàmm gi, te ñu jël commission communication bi ak culturel boole ñu man ak Ahmad Sall ak njaboot yi topp sunu ginnaaw, ñu ànd ko ak ñoom ngir lépp loo xam ne dana jëme kanam gàmm gi. Lii ay xalaat yu bees la yoo xam ne dañ ko cee indi, ndax li sunu boroom waxoon ci Alquran ne képp kuy tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam nang ci boole ña nga xam ne ñoom la àndaloon.
Maam Sëñ Tuubaa mu ngi wax ni: ayaa xaadimal muxtaari laa tansa saxbahu fa man yansahum fal matxu matxun muxatta'u. Képp koo xam ne yaa ngi tudd yonent bi, fàtte saaba yi nga xam ne ñoom la àndaloon ba liggéeyu lislaam agsi fii, tagg ga nga tagg yonent bi tagg gu matadi lay doon. Biñ ci waxtaanee ak Sëriñ Muniiru, xamal ko ne dañoo bëggoon a seet mag ñi àndoon ak sama maam Alaaji Ahmad Baro, ñu boole leen ci waajtaayu gàmm yi ñuy def, di waxtaane seen diggante ak góor gi, di waxtaane seen taxawaay ci dëkk bi ak seen taxawaay ci kër gi. Moom ci xalaatam bu rafet mu ne fépp fuñ ko commencé te commencé wuñ ko ci maam Amar Ndiaye, dañ koo defee bakken wala ñu defee ko laneen, waaye defeetuñ ko Yàlla. Ndax sunu maam ba muy ñëw, ni ko Alaaji Ablaye Ndiaye waxee, jóge Tëngéej, maam Amar lépp lu as gor daan am Yàlla may ko ko. Ndax as gor moom du ko Yàlla xasee may njaboot, may ko teraanga bu mën a suturloo, muy jaamu Yàlla, Yàlla deseelatu ko dara. Waaye ba mu gisee sunu maam woo njabootam ne leen ku mën a ànd ak man ñu ànd dem topp sama sëriñ bii, ku mënta ànd ak man it yeewi naa la. Loolu ku ko defal sa maam, looy jëkke ci sa maam moom nga ci moom nga war a njëkke. Dama koy wax toujours, ma ne du ngeen gisee kër maam Alaaji ni ñu dëkkee ci biir titre foncier Alaaji Ahmad Baro, njaayeen am ci loo xam ne ku sant Njegéen amu ca baat. Loola taxawaay moo ko may maam Amar Ndiaye, ndax dëkk bi titre foncier Alaaji Ahmad Baro la, waaye njaayeen suuf sii ñu dëkkee amul kenn ku sant Njegéen koo xam ne am nga ca sañ-sañ wala am nga ca benn baat. Ndax ni ko Ablaye waxee, ba nu ñëwee du ñu sampee néeg sama maam samp néeg maam Amar Ndiaye, du ñu sampee néeg soxna sama maam samp néeg soxna maam Amar Ndiaye. Noonu lañ dëkkee tabaarakallaahu ba ni fi mag ñi jógee, njaboot yi wuutu leen. Maam Amar Ndiaye na yonent bi nekke woon ak Seydina Abu Bakrin Sadiq, noonu la maam Amar Ndiaye nekke woon ak maam Alaaji Ahmad Baro. Soxlas maam am Alaaji Ahmadu Baro, alalu maam Amar Ndiaye du ko fekke, njabootu maam Amar Ndiaye du ko fekke. Ba fi mag ñi jógee ba tayit, sunu pap Alaaji Babacar, pap Habib ak al pap Njaga ak ñoom ñëpp nga xam ne ñoo newoon seeni mag, taxawaay yi seen bàyyi amoon, taxawaay boobu ngeen am yéen ñii ci kanamu Alaaji Omar Kan Njaay mii. Kon lépp lu ñuy def luy jëm ci kër gi di ko lënkale ak ñi àndoon ak Alaaji Ahmad Baro, Alaaji Muniiru wax ni loolu ci maam Amar Ndiaye lañ koy commencé ak yéen. Dañuy waxtaan mu ne ma maam Amar Ndiaye day war naa sant Yàlla ndax benn njabootam génnul la mu nekkoon. Amul benn njabootu maam Amar Ndiaye boo xam ne génn na la maam Amar Ndiaye nekkoon. Li Ablaye wax mooy dëgg, ndax yéen seetu leen nu njege neen ànd ak yéen cër bu ñu leen jox ak déedéet. Yéen moom sami'na wa ata'na rek, lii la waa njege neen bëgg, lii rek la ñuy def. Te nag Yàlla may na leen kilifteef, Yàlla may leen njaboot, ngeen mën a demal seen bopp. Waaye ba tey yéen a ngi tënku ci kilifteef. Amul benn décision boo xam ne bëgg ngeen koo jël sax mu wuute ak li nga xam ne moom la waa kër gi bëgg. Kon nag loolu doo amee njaboot ñu ànde ko ak yow, ah, war nga leen a bàyyi xel. Na ngeen seede ni ñi sant Njegéen ñépp te tënku ci ndigal bàyyi nañ leen xel, ndax ñun ak yéen kat Njegéen ak Njaay rek lu ñu wutale, mais lépp benn la. Te Yàlla sax dogalaat na lépp a nekkaat benn, ndax ay sëy du xasee dox ci diggante famille yi, xastate mënatuloo am. Doo ñëwee ci biir Njegeneen gis fa ay soxna yu sant Njaay, doo ñëwee ci biir Njaayeen gis fa ay soxna yu sant Njegéen, sunu sët yi nekk benn. Kon nag loolu ñu ngi ciy santaat Yàlla, ndax wane na ni li mag ñi sampoon, ñi wuutu mag ñi ñu ngi koy sàmm ba léegi. Kon suñu càmm gi Yàlla na nu ci Yàlla dollee dimbali. Da ngeen seede na daal kër gi yëpp kontaan nañ. Sëriñ Muniiru commencé ci moom, Sëriñ Ousseynou mi nga xam ne moo yor comité d'organisation bi, ak ñun ñii nga xam ne ñoo yor commission communication bi. Vraiment na ngeen yëg ni njabootu Alaaji Ahmad Baro yëpp kontaan nañ. Alaaji Omar, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi. Li mag ñi yéene woon Yàlla na nga ko mottali. Sa rakk yi itam Yàlla na Yàlla dollale la dëppale ak ñoom, ndax kat yéen famille ngeen boo xam ne royukaay ngeen ci dëkk bii, yéen royukaay ngeen ci dëkk bii. Ñun dey bàyyi nañ leen xel, wala boog ku baax ku ne ci dëkk bi bàyyi na leen xel, ndax la fi seen mag ñi bàyyi woon it loolu rek ngeen nekk.
Sama maam la mu daan def bi mu sañcee dëkk bi, ku ñëw ne ko damaa bëgg a bokk ak yow dëkk, mu ne la du fekkee du ma wëlbatikoo ci jàkka ji gis la, ñu dëkk ak yow. Loolu la fi seen maam yi nekkoon. Yéen ñii amul kenn koo xam ne yaa ngi fi lu dul du waxtu wi jotee ci biir jàkka ji nga koy jullee si. Kon nag pacte ba nga xam ne moom la seen maam siñante woon ak Alaaji Ahmad Baro, loolu ba léegi yéen a ngi ci. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli ñu sutura. Gàmm gii ñu jëm, Yàlla na Yàlla may ñu àggale ko ci bis ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci, Yàlla na nu ko Yàlla nangul. Lépp loo xam ne suñu yéene la ci gan yi nga xam ne gan yonent bi la alayhi salaatu wasalaam di ñëw ci dëkk bi, li ñu yéene ci ñoom Yàlla na ko Yàlla mottalil ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kàddu yooyu daal la ñu waxoon ne nañ ko tëjee jataay bi. Di ñaan Yàlla may ñu fekke ko at yu baree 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 bari. Sunu mag ñi nga, sunu wayjur yi nga xam ne jiitu nañ, Yàlla na Yàlla yokk seen leer. Maam Amar Ndiaye ak njabootam gi yëpp, ba ki ci mujj a génn àdduna muy sëñ Assane, Yàlla na Yàlla yokk seen leer, Yàlla na Yàlla defal leen xéewal fa ñu nekk. Njaboot gii ñu fi bàyyi, Yàlla na Yàlla teg loxoom ci ñoom bi jaahi Seydina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismil ilaahi ma way fi jàmbaaru diine, Maam Alaaji Moodu Njegen moom moo yaatal diine. Bismil ilaahi ma way fi jàmbaaru diine, Maam Alaaji Ahmadu Baro Njegen moo ko yaatal diine. Maam Alaaji moo ni woon mu niiru mooy seen saas, te saas a gën li saase, ànd ak Sëriñ Muniiru doy na saas. Man de bëgg naa laay, man de taamu naa laay, ngir sa baax googe Sëriñ Muniiru. Gaynde du jur muus, doomi gaynde gaynde lay doon, lay doon, lay doon. Ndax maam Alaaji Ahmadu Baro mooy sa maam.